Ñun ñëpp ay nit lañ kese. Léeg-léeg kenn ku ne ci ñun dina am ay seytaaneem, muy sa xalaat, muy ay nit yu ñëw di wax. Ay être humain la ñun dong nag. Di nga nekk situation yoo xam ne way, est-ce que wóor na ma joxe lii, nguur kenn du ko dénkaane nangam, nit ñi di ñëw di wax. Ko defee soo wetee ne auzu billahi mina sheytaani rajim, parce que bu ko may rek nga gis sa bopp. Li ma def man munoon na tombe ci Birame Souleye Diop mi, wala ci Abbas Fall mi, wala ci Maïmouna Dièye, wala ci Cheikh Tidiane Dièye, wala ci keneen ak keneen, mais tombe na ci Diomaye. Dama ko tànn nag, wax naa leen ko ci vidéo ba ma koy tànn yàgg na, te xam naa li tax ma tànn ko. Ma gëm ni Sonko mooy Diomaye, du waxantu. Du waxantu, waaye Diomaye mooy Sonko it du waxantu. Bi ñu mujjee waxtaan avant dernière fois bi, parce que démb it ñoo ne woon ba ndogondoo ci la colonel bi ñëw ne ñu da ngeen di génn. Ma ne ko saa yi demal defari sa bagage te nga defar sa sikkim bi nag. Alors mais bi ñuy mujjee waxtaan, dañu toog waxtaan lu yàgg, ñuy waxtaan ci yi nga xam ne mi ngi am te nit ñi yaakaar ni mun na andi féewaloo suñu diggante. Mu wax ma lu am solo, mu ne ma: président, wallahi politique su waroon dox sama diggante ak yow ma arrêté, parce que damaa yëkkati doom tuddee la ko, te damaa bëgg doom boobu, dama bëgg doom boobu ilaa yawmi din ma la koy jox comme exemple. Kon suñu politique naroon boole ma bàyyi politique bi, dama xam ni dëgg la ci moom.
Joxe hélas.